Mbokki Jalibatal Maraaxibi fi ajilin ka ajilin li raaxibi, noo ngi delsiwaat ak yéen ci kàttanu Borom bi tabaaraka wa taala. Mu mel ni bi ñu fi mujjee ñëw ak yéen, ñoo ngi yemoon fi sëñ bi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na yow Yàlla salli wa sallim yaa muniila rahma alal musamma bi nabii rahma. Yow sunu Borom, salli, Yàlla nga doolu xel, wa sallim, ta nga dolli wóolu, yaa muniila rahma, yow mi aje maye yërmande, nga xam ne yërmande yépp Yàlla ak moom. Ku am yërmande kunne ci yërmandem ji ci la la tibbalee, waaye lépp Yàlla yërmandem ji dafa daj kàpp, dafa daj mboolem mbindeef yi. Loolu ba gisee mbindeef yi mooy guñee mooy ci kaw suuf te Yàlla waxu leen dara, alagut leen, defut leen nam defee woon ca xeet wu jakk wa. Yërmandem loolee ci la dagg tuuti wàcce ko ci kaw suuf, te mooy yonent bi salaay salaam. Moo tax mu daan wax ne ana rahmatun muhdaat, man ab kado la, ab yërmande la, kado la bu leen Yàlla jox. Kon nga xam ne yonent bi salaay salaam, boo gisee Yàlla rus ñi, am ñeewantu ñun, am yërmande ci ñun, tudd muñaakoon bi fa tabaarakallah, loolu yëpp la ko waral mooy jëm yonent bi salaay salaam mi nga xam ne Yàlla da ko wàcce ci ñun, mu nekk jëm yërmande ci mboole bindéef yi. Moo tax mu ne alal musamma bi nabi rahma, yaa ngi ko sotti ci kii nga xam ne mooy ku ñu tuddee ki yonentu bi yërmande, te yàgg nañ ko nettali lan mooy yonentu bi yërmande. Kon bu ko defee tey ñu war a dalee ci wa alihi wa zahbihil muhajirin wa lii hab kaw nii suróora sakirin. Mu ne salaatu gi wa alihi na ñëw ba ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wa sahbihi ak ay saxaabaam yëpp, al muhajirin ñi nga xam ne way gàddaay lañ Makka jëm Madinatu Munawwara. Ndax waxoon na ci gannaaw ne waa ansaar, comme tudd na waa ansaar, fokk mu tagg saxaaba yi ñoom it, tudd leen ñi nga xam ne ñooy ay muhajirina, gàddaay yoon nañ ca gàddaay gu njëkk ga ak gu ñaareel ga yëpp dem Habasa ca Éthiopie, foofu ci buur boobu nga xam ne bu màndu la. Muhajirin mooy ñi nga xam ne alquran tagg na leen ci ragal Yàlla, tagg na leen fànn gu ne, jéggal na leen, ñoom ñëpp aljana lañ jëm. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na leen ko ñoom ñëpp ne aljana lañ jëm. Moo tax ma ne wa ali na ñëw ba ci waa këram, wa sax bi ak saabaam yi nga xam ne al muhajirin ñoo ma di way gàddaayee Makka, bàyyi fa seen alal ya, bàyyi fa seen soxna ya, bàyyi fa lépp luñ am loo xam ne Yàlla bëggut ko, gërëmut ko, wala moo xam seen soxna yi nga xam ne dañoo murtat dugg ci diine yi kéeféer ya. Ndax xam ngeen ne diggante muhajirin yi bi ñuy bàyyi ko Makka, Yàlla da leen nattoon ñi ñàkk, moo tax ñu bëri seen soxna dañoo faroon murtat des Makka foofee ci yéeféer ña, mu jaral leen ñi bàyyi fa seen alal, bàyyi fa seen lépp. Ku demee ni Suhaybu ibnu Sinaan, xam ngeen ne alquran tagg na ko wa mina naasi man yashri nafsahu ibtiqaa malaatillahi wala raufun bil ibaadi. Am na ci nit ñi koo xam ne day jëndee bakkanam, nga maanaam bakkanam, maanaam Yàlla moo ko gënal poñetek aduna ak lu ci nekk ci biir. Am na ci nit ñi koo xam ne day jëndee bakkanam ngir sàkku rek ngir mande Yàlla, waaye bu ko Yàlla jàppee dana xam ne Yàlla mooy ki bëri ñeewantu, Yàlla ko ñeewantu la ci ay jaamam de. Moom bi mee gàddaay dafa doonoon koo xam ne suñu Borom da ko nattoon mu bëri alal lool fa mu bokkoon ci famille boobu. Ba muy dem na bëgg a yóbbaale alal ji, gaa yi na ko doo ko yóbbaal, bu fekkee sa diini ji jaral na la te ngay dem gàddaay, dem bàyyi fi alal ji yëpp. Mu dal di dem nag fa tabaarakallahu gàddaay noonu, bàyyi fa alal ji, bàyyi lépp lu mu amoon ci Makka, ngir lan? Bakkanam rek moo ko jaral ak bëgg yonent bi ak gëm yonent yi. Bi mu demee ba Madina, yonent bi seen ko rek muñ, mu muñ, mu ñëw rek yonent bi sallallahu alayhi wasallam dox ko na ko Yàlla wàcc na laay di wax say mbir, di la tagg ngir alal jang fa bàyyi lépp, te la ko jaral, la ko jaral mooy jël alal ji ba noppi jaayee ko, jandee ko lislaam fa tabaarakallahu. Moo tax ma ne wa ali wa sahbi al muhajirin, ñi nga xam ne mooy ñi gàddaay woon Makka jëm Madinatul Munawwara, nga xam ne ñoom ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wasallam aljana lañ jëm. Mu ne yow sunu Borom waxab, Yàlla na nga may lii ñeel ma man Sëriñ Tuubaa kaw nii sama nekk suróora sakirin, di mbégteeg mboolem ñi nga xam ne dañuy sant Yàlla, ñi nga xam ne dañuy jëf bi Yàlla digle woote ne Yàlla ne ñëw leen ngeen jaamu ma. Bi yonent bi wootee, ña jot a wuy ci ñëpp, ña nga xam ne dañuy jaamu Yàlla di ko teg ci effort, ci condition na ko Yàlla bëggee, di jëf-jëf ju baax, nekk ay muslimoona, nekk ay muxsinoona, di jëf waaye du ñu yem ci jëf ka, waaye day sellal jëf, ndax jëf balay baax da nga koy sellal. Loolu moo tax ñu indi islam ak iman ak ihsaan. Ihsaan nag mooy jëf joo xam ne da nga koy teg ci sellal. Islam nag mooy jëf joo xam ne da ngay wéyee santaani ndigal yi. Iman nag moo war a njëkk ci nit ki te mooy jëmi tawhid. Sëñ Tuubaa nee na mboolem ñi sant Yàlla dañ koy bëggee, te sunu Borom nee na wasana ci sàkkirina, ñun Yàlla xawees nañoo pay way sant Yàlla ñi. Kon Yàlla ñamuy pay way sant Yàlla ñoo ñëpp dañuy bëggee sëriñ bi radiyallaahu anhu. Loolu mbindam sëriñ bi la, du sama wax, du mbindam keneen, du waxi keneen. Ndax bu yàggul rek waxoon ne suróoru saalihina, man mbégteem mboolem ñu baax ñi laa nga xam ne yonent yi duñ génn, boo ne suróoru saakirina ba yi duñ génn. Moo tax mu ne waxab Yàlla na nga may yow Yàlla lii ñeel ma kaw ni sama nekk man Sëñ Tuubaa suruuru di mbégteeg ñi nga xam ne asakirina duñ dañ mukk di sant Yàlla. Bu ñu waxee asakirin mooy ñi nga xam ne duñ jog ci mukk di sant seen borom tabaaraka wa taala, comme ni ko borom bi di defee di sant boppam, waaye ñoom it duñ dañ mukk di sant seen borom tabaaraka wa taala. Ndax Yàlla nee na maa yafalu laahu bi azabikum in sakartum wa amantum wa kaana laahu sakiran aliman. Yàlla kat du mbugal kenn koo xam ne gëm na di ko sant ba noppi. Yàlla képp koo xam ne yaa ngi koy sant waaye yemoo ci ba noppi dëggal sa ngëm ca moom, kooku Yàlla du ko mbugal mukk. Bu naroon wàcce mbugal sax du koy far foom. Kon Sëñ Tuubaa nee ne mboolem ñi nga xam ne dañuy sant Yàlla dañ may béggee man Sëñ Tuubaa. Kon loo cay déggee, koo xam ne nii béggee wut Sëñ Tuubaa, bëggut Sëñ Tuubaa, wala mu laqal ko, ëmbal ko kañaan wala ak mbañal, loo cay dégg rek mooy safara la jëm. Looloo tax mu sañ a bind ne képp koo xam ne bañ na ma wala soppul ma, ci kaw njàq rek ci ngay dëkk. Xuloobu man yuhibbooni ala wajlin wala yulaquna marama wala baba. Wax na ko ci barab yu bëri. Moo tax bàyyi na wax jooju mu ni salli, yow sunu borom, Yàlla na nga dolli xewal ala nat bin ci sang bi nga xam ne anarta leeral nga jay ba xolom ba musliman mbir moom ngay aji dolli wóolu ca moom. Wax wata koo koy ma leen di wax te muy yonente Yàlla Muhammad, nabiyu tawba, mooy yonentu tuub bi. Mu ne yow sunu borom, Yàlla na nga dolli xewal ci sang bi nga xam ne yaay ki leeral jëmmi xolom, yaay ki leeral jëmmi xolom. Ndax xam ngeen ne Yàlla ni mu bindee doomu aadama dafa yéeme. Doomu aadama bu ne am na seytaane, am na cër ca xolam ba. Yonente bi nag bañ ko joxee Xalimatu Saxdiya mu di ko nampal, la Yàlla yebal Jibril ak Israfil ak Mikaila. Fa tabarakallahu, benn bis bi yonente bi salaay salaam mata dox tuuti ba nga xamee ne fer na, ànd ak xale yi di sàmm ci àll ba. Xale yi jékki-jékki rek gis lu mel ni ay till, ndeke ay malaaka la. Xale yi daal di daw, bàyyi fa gàtt ya, bàyyi fa lépp. Yonent bi moom ku nekk xam ne du daw. Yonent bi ci la daal di taxaw ba malaayika yi ñëwee, daal di ko tër, xotti dënn bi, raxas ko ba mu set wicci, del di jël dindi la nga xam ne mooy cër nit ku ne am na ko. Mooy buñ xaree ci dënn bi, seytaane da ci am wàllu. Loolu mooy tax seytaane di la mën a jax-jaxal, di la mën a yàqal. Loolu yonent bi nag malaayika yi ñoo ko dindil seen bopp, Jibril ak Mikaayil, Israfila. Bañ ko dindee ba noppi, kas ko ko fa tabaarakallaahu. Nga xam ne xisa bu siiw bopp, nga xam ne kon Yàlla moo leeral jëmmi dënnam. Nga xam ne kon baatab jay ba day tekki poos, waaye na muy tekkee poos lay tekkee xol. Nga xam ne loolu jëmmi yonent bi alayhi salaatu salaam, comme Yàlla da koo dindi cëram bi nga xam ne moo nekk ci say cërëb seytaane bi nekk ci xolam, Yàlla da koo dindi ci jëmam ja. Loolu moo tax mu waxoon ca Mawaahibu ne: yaa ahla bari, yaa ahla baxri, foo jooli bari baxri saxaay. Yéen waa jéeri ji woo naa leen, yéen waa géej gi woo naa leen, jénge leen jëm ci aji baax ji te mooy yonent bi salaatu salaam, mooy géeju tabe gi. Kooki bu ñëwee lu muy def? Mu ne maayil xoyo bi, maayil xoyo bi. Kooku mun xel juyoo bi mi na taqaay, mooy kii satal xol yi ci lépp luy tër-tër, ndax moom xolam Yàlla moo ko setalal boppam. Moo tax mu ne sali, Yàlla nga doolu ko ala na ci sang bi nga xam ne aman anarta yaa leeral jay ba xolam ba, jëmmi xolam Yàlla mooy ki ko leeralal boppam, waaye yónni malaayika yi ñi dindi cër ba nga xam ne moo nekk ca xolam ba ci wàllu seytaane. Musliman mbir moom nga aji dolli wóolu ci moom, na nga sotti ci moom salaatu wasalaam, ndax waxu moom nabi tawba, moo yónentu tuub bi. Fu mu toll daraan tuub di dellu ci borom tabaaraka wa taala. Wax na ci ahadis na yéen nit ñi, waxu sax yéen jullit ñi, dana yéen nit ñi da leen tuub di jéggulul seen borom, ndax man bis bu ne danaa jéggulu 100 yoon. Xolamaaw yi ne loolu da koo wax rek utal ko app app, waaye yonent bi salaatu salaam la muy jéggulu borom ëpp na loolu di dem. Moo tax kon moo yonent tuub bi, moo koo xam ne mostu dañ di dellu ci boromam, di tuub di dellu ci borom. Wala ali salaatu kook na ñëw ba ci waa këram, wala asaabi ak sahabaam yi, waaye nag bi takraar yi ànd ko bamtu salaatu ki nay bamtu. Nga xam ne salaatu ki bu ma la ko ñaanee ba nga nangu ko léegi, doo ko indi benn yoon rek, waaye day ñëw di ñëw nga di ko tuur ci kaw yonent bi, waaye nag ak waa këram ak saabaam yëpp. Moo tax ma ne bi takraar yi ànd koog di bamtu rek, di bamtu rek, di bamtu rek. Sëñ Tuubaa moo kéemaane. Yaa waaxiba, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji maye alfalaahi ak texe, te mooy ak kiilu, wal asraari ak ay secret ak i mbóot. Yow Yàlla mi nga xam ne léeg-léeg yaay xool sab jaam bu la soob, jaam boo xam ne jaamoon la na nga ko bëggee, na nga ko taamoo, nga xool ko, xool ko rek bind nag kii ku war a taxe la, waaye nag ba noppi nga di ko ballal ay secret, di ko xamal ay secret loo xam ne wa tabaarakallaa lu mu wax kenn du ko dindi, jox ko may yoo xam ne taxsis lay nekk ci moom. Yow yaay ki koy defal sab jaam. Kon nag maa ngi lay ñaan nga defal ma ko. Te loolu borom tabaaraka wa taala defal na ko ko, wax na ko ci ay xasida yu bëri, ci ay siru yoo xam ne yi sirul masoon la, siri yi nga xam ne da ko jaayante woon Yàlla ba muy dem ci géej gi, ak yeneen siru yoo xam ne bokkut ak loolu. Ndax siri masoonoon xan siwaa xayril wara, nee na samay mbóot moom kenn xamul ko ku dul sallallahu alayhi wasallam. Bu dee samay maqaama itam faddu na mboolem bi, kenn xamul ko ku dul Yàlla. Xaaba maqaami xan siwaa baaxul karim. La ngeen ca mën a xam daal mooy wa inna ni abdul xadimu laay rim, ab jaam la bay liggéeyal yonent bi alayhi salaam. Loolu daal xam ngeen ko ci man, waaye lu dul loolu kenn xamul ko ci man. Moo tax mu ne yaa waaxi ba, yow Yàlla mi nga xam ne yaay aji maye ji alfalaax ak texe, wala asra yi ak ay secret, zalli, maa ngi lay ñaan nga dolli xewal ala man ci kaw yonent bi salaay salaam mi nga xam ne ismuhu bokk na ci turam yi xariisu, mooy ki nga xam ne dafa xër ci jullit ñi, dafa xër ci ñi nga xam ne ñooy nit ñëpp, ba ci ay baayam la ñuy weddi weddi, dafa xëroon, dafa bëggoon ñu jub tegee ci yoonu lislaam, donte am na ñoo xam ne suñu borom dogalut ñu jub.
Ñu demee ni Abu Lahab, Abu Talib, da xam ngeen ni Abdu Mutalib, suñu borom dogalut ñu jub. Ñu demee ni Abu Lahab, Abu Talib, da xam ngeen ni Abdu Mutalib ñaari doomam yi rek, te amoon na 10 waxambaane man nga ne, te ñaari doom rek ñoo ci tuub, muy Abbas ak ki nga xam ne mooy Xamsatu. Waaye ñeneen ñëpp ñii nag fekkee wuñ lislaam, ñeneen ñëpp fekke wuñ lislaam, waaye ñii moom Abu Lahab ak Abu Talib ñoom fekke nañ lislaam, ñoom ñëpp fekke nañ lislaam, waaye gëmuñ yonent bi alayhi salaatu salaam. Moo tax ma ne sali Yàlla nga doolu xanaa laa man ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ismoo bokk na ci turam xarisu, mooy ku xir ci nit ñëpp ngir ñu jub. Xablu ci lu jiitu aleykum, ndax sunu borom dane laqad jaakum rasulun, dikkal na leen ak ndaw min anfusikum, boo xam ne dafa bàyyeekoo ci yéen, dafa bokk ci yéen, du nit, du jinni, du malaayika, du rab, ci yéen la. Waaye asiisun alayhi maa anitum, ku seer la, waaye nag coono bi ngeen di yëg lay yëg, métti gi ngeen di daj lay daj, day xar yi ngeen di xare, day lekk muy naan, du malaaka, du lenn. Waaye nag harisun aleykum, dafa xër ci seenu njub, waaye nag bil muminina raufun rahimun, raufun rahimun, maanaam ku am yërmande la ak ñeewantu ci ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. Mooy docteur bi nga xam ne xam na seen jàngoro ya, xam na jàngoro jullit ñëpp ngir da leen yërëm, te mën naa faj seen jàngoro yëpp. Suñu borom ne waaw, ku am docteur mel nii naka nga koy bàyyi dem gannaaw? Bu fekkee bàyyi nañ la fi yow docteur bi, gëmatuñ la, nal suñu borom bi tabaraka wa taala waxal na Yàlla rek doy na ma, fa in tawla faqul hasbiya allahu laa ilaaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Léegi nag Sëñ Tuubaa dafa def lu ñuy wax ci ulama balaaxa muy iqtibaas, jël baat boo xam ne bokkul ci xasida gi, ci alquran la bokk, waaye mu indi ko. Loolu mooy xarisu ak aleykum. Dafa def iqtibaas rek, jël ñaari baat yi ci alquran indi ko, wane ne aw tagg lay nekk ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Moo tax mu ne sali Yàlla nga doolu ko ala man ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne ismuhu bokk na ci turam yi xarisu, mooy ku xër ci ñëpp ñu jub. Amul jullit ba, amul yéefir ba, dafa xër ci ñëpp ñu jullit, ñëpp rek dafa xër ci ñoom ñu jub. Xabla ci li jiitu nag aleykum mooy xarisun aleykum, moo tax moom lay Sëñ Tuubaa di junj rek googu suñu borom di wax ci alquran. Moo tax mu ne xarisun ku xër la, xarisun aleykum maanaam boo ko déggee mooy ku xër la ci nit ñëpp ngir ñu jub. Moo tax mu ne xarisu mooy ki nga xam ne ku xër la ci ñëpp ñu jub, ci ñëpp ñu jub. Xablu ci li jiitu aleykum nga xam ne laaya ji léegi lay junj foofu rek. Xàq suwa safaan bi nag xarisu ku bëri ñeewantu, ku xër la ci bëri ñeewantu, waaye nag ak yërmande lool ci ñi nga xam ne dañ koo gëm topp ko, ndax moo leen di fajal seen jàngoro, moo leen di fajal mboolem seen tawat yépp. Kon nag benn xarisu bi day jëm ci mboolem nit ñi nga xam ne dafa xër ci ñu jub. Xarisu bu mujj bi kon na ngay gis ne mooy jullit ñi, dafa xër ci ñoom ci ñeewantu leen, waaye xër ci ñoom ci bëri yërmande ci ñoom, ndax Yàlla ci bopp moo njëkk yërëm jullit ñi. Moo tax mu ne wa kaana bil mu'minina rahiman te suratu al ahzab de. Moo tax mu ne sali Yàlla nga dool ko yow Yàlla ala man ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam yi nga xam ne ismuhu bokk na ci turam ya xarisu, mooy ko xër ci nit ñëpp ngir ñu tegee ci yoonu jub, daf caa xër. Xablu ci li jiitu aleykum, aleykum mooy dafa xër ci ñëpp daal, ñëpp rek ñu jub. Baatub alquran bi li indi fii rek. Xàq suwa safaan ba nag alxarisu mooy ku bëri yërmande, ku bëri ñeewante, xër ci lool nag ci ñi nga xam ne ñooy jullit ñi. Kooku mooy yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne kon tagg na ko tagg woo xam ne yonente bi alayhi salatu wasallam kontaan na kontaan goo xam ne dara dara dootu ko safati lu dul tagg wi. Ba tey sëñ bi ne musalliman wa alihi wa sahbi wa dulla bi ala sawa'i lax bi. Mu ne musalliman mbir mopp ngay aji dolli wóolu ci moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam, waaye nag salaatu gi wa ali na ñëw ba ci waa këram, wa sahbi ak ay saabaam yëpp. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan ñaan bu am solo, mooy wa dulla, Yàlla na nga tegtalee bii ci sama jëmm ji képp koo bëgg a tegtal, ala sawa il lax bi, ci sa yoon wu jub bi. Bu ñu waxee sawa il lax bi mooy sabilul qawim, bu ñu waxee sawa ul lax bi mooy ngiram yonente bi alayhi salaatu salaam, te wax na ne ngir moom ci moom la yeesee. Ngir moom moo ko tax a ñëw fii ci kaw suuf ngir lan? Yeesal sunu si yonente bi alayhi salaatu salaam. Kon buñ ne sawa il lax bi mooy sabilul qawim wala siraatal mustaqim, mooy yoon wopp nga xam ne Yàlla ko jox yonent bi, joxoñ nit ñi ne leen kii de ba ngeen ko toppee jub ak lu wóor te wóor. Moom la Sëñ Tuubaa julli ci yonent bi sëlmal nag, na ko nag ñëw ba ci waa këram salaatu gi, waaye nag ak saxaabaam yëpp. Waaye nag wa dulla, na nga tegtalee yow borom bi tabaaraka wa taala bii ci sama jëmm ji, na nga ko tegtalee ala sawa i lax bi, muy sa yoon wi nga xam ne yoon yi amul benn dëng-dëgg, yoon wi nga xam ne amul pakk, képp koo xam ne jaar nga ci da ngay yegg, yoon wi nga xam ne doo daanu mukk, yoon wa nga xam ne boo ci jaaree rek am ku jàpp sa loxo nga yegg, mooy yoon yonent bi alayhi salaatu salaam. Moo tax mu ne képp koo xam ne jaar na ci sariyatul islamiya, jaar ci yoon sunna, topp alquran, kookee maanaam naa nekk di tegtaluwaayam. Loolu na am dëgg la, ndax lu mu def ci lislaam kenn mësu koo def. Kon képp koo xam ne yaa ngi def lu baax rek, loolu dafa mel ni Sëñ Tuubaa jëmmam ji moom ngay jàppale, ndax mooy tegtaluwaaye ñëpp. Loolu nag Yàlla ko def. Mu ni salli, Yàlla nga doolu xewal, salaatan dolli xewal yow Yàlla, maaha goo xam ne dana àndaaleeg taslimu sëlmal. Yàlla nga dolli xewal goo xam ne day ànd ak sëlmal, muy salaatu salaam goo xam ne ndax salaatu goo gis day ànd ak sëlmal, ndax Yàlla da koy def te du sëlmal. Waaye bi mu diggalee jullit ñi dañoo gis ne wa sallimoo tasliman. Kon nag dee leen julli Tey sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu salaam. Moo tax mu ne Sëñ Tuubaa loolu lay feddale nag ne salli, Yàlla nga dollu fal salaatan xéewal. Xéewal foo ko dégg rek mooy yërmande, sa yërmande na nga ko sotti ci kaw yonent bi salaatu salaam. Maaxaa goo xam ne dana ànd ak taslimu ak dolli wóolu, taslimu ak sëlmal nga sotti ko alal la si ci kaw yonent bi salaay salaam mi nga xam ne sumaatoo bokk na ci turam ya, maxlumu mooy koo xam ne ku ñëpp xam la, ku ñëpp xam la. Loolu tegtal la ci benn laay ci alquran. Abdullah Ibnu Salaam nee ne maanaam yonent bi sax ba mu ne ko jàkk rek, gis nga yonent bi bi mu gàddaay ba dem Madinatul Munawwara, Abdullah Ibnu Salaam ci boppam ba mu ko gisee ca kanam ba rek ne kii nu ma xamee ne moom laa jàngoon ca Tawraat, maanaam xamee ko sax sama doom, maanaam kii nu ma xamee ne ab yonentu Yàlla ak nu ma ko gëmee, maanaam xamee wu ma ko sax samay doom. Moo tax nga dégg Yàlla di wax ci alquran ne allazina ataynahumul kitaaba, ñi nga xam ne joxoon nañ leen téere, yaxrifoona yaxrifoonoo kama yaxrifoona abnaahum, danañu ko xam comme nu ñuy xamee seen doom yi. Waaye Yàlla bala nga xam ne Yàlla moo yéeme, waxut ko, waxut comme ni ñuy xamee seen baay de, ndax doom xamut baayam. Moo tax mu ne comme ni ñuy xamee seen doom yi, ñoom xamee nañ téere yi te dañuy jàngoon téere yu njëkk yi. Abdullah Ibnu Salaam nag bi yonent bi ñëwee Madina rek, bim na ko jàkk rek la ne kii mooy yonent bi mujj jamono. Da ko gis rek gëm ko, moom si kuut sax, ndax moom dafa jàngoon téere yëpp. Moom Abdullah Ibnu Salaam ku Yàlla mayoon xam-xam la. Moo tax yonent bi daana toog ba yàgg mu ne jàkk ji bu ngeen bëgg a gis nitu aljana ji fee génnee, ku fi génnee rek xam le ne mooy nitu aljana. Saa yuñ ko waxee rek fa tabaarakallaahu am ku génnee ca jàkk ja, am ku fa génnee. Saa yuñ ko waxee rek bunt ba moo fay génnee. Ba mu yàgg am benn waay ne waaw yow de yonent bi salaay salaam moo wax ne ku bëgg a gis nitu aljana buy dox ci kaw suuf xool leen ko, dana génnee ci bunt bi léegi. Te saa yu ko waxee rek yow la ñuy gis, yow la ñuy gis nga génnee fa. Mu ne waaw dama bëgg nga waxal ma ban secret ngay def ak lan ngay jaamu Yàlla. Abdullah ibn Salaam taf mbaaxam ga xolam ga noo ko defalu ma Yàlla dara, lenn daal xam naa ko moom mooy sama xol bi ñëpp laa yéene jàmm. Allahu akbar, sama xol bi ñëpp. Kon xolay lépp nit ki gis nga bu amee xol bu baax du dara. Léegi waa ji nag bàyyiwul ko de, léegi nag dafa dem nag wane na dafa xuloo ak njabootam, am ak ñoom problème, dem nag ci kër Abdullah ibn Salaam ci boppam, ndax xool nag moom dafa am lu muy def di ko nëbb wala. Léegi nag bi mu demee ci këram bu tëddee ba fajar moo koy njëkk a jóg, moo koy njëkk a julli tusubaar, moo koy njëkk a julli, moo koy njëkk a def lépp lu baax lu ñu dem rek moo ko ca njëkk. Mu ne ah góor si lu may seet ci moom amut ci moom. Ndeke kon xol mooy nit. Gis nga looy julli julli ak lu mu bëri bëri te sa xol baaxul rek amut solo. Maxlum mooy koo xam ne ña jàngoon téere yu njëkk ya nañ ko xamee woon ca téere ya, buñ ko gisee bañ na ko jàkk lañ ko xam, nga xam ne moom lañ gën a xam sax seen doom yi. Te nit day xam doomam. Moo tax alquran ne téere ya nga xam ne wàccoon nañ ko ci ñoom ñi fi jiitoon muy ahlul kitaab, muy yahudiya, ñoom danañ xam téere yi comme ni ñu xamee seen doom yi, waxut comme ni ñu xamee seen baay. Kon da ngay gis ne doom xamut baayam, ndax lu ko waral mooy doom baay ji dafa fekkee ci moom lu bari, baayam ma ko yar, moo ko defal lépp. Kon moo tax mu ne alal la ci sumaatu maxluum, alal la ci Yàlla nekk ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne sumaatuhu bokk na ci turam ya maxluumu mooy ku ñu xam, ku ñu xam, ndax ci téere yi lañ ko jàng. Waali salaatu gi ne ñëw ba ci waa këram wa sax bi ak saabaam, yow sunu borom wa balliqaa na nga yeggale, wa balliqaa na nga jotale nas mi sama xasida gi illahi jëmee ko ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Waaye nag xaalisan lillahi na nekk woy wu sell, woy woo xam ne lenn luy nëx-nëx, lenn lu ñuy defaraat, lenn luy xeeti yàq bu mu ci nekk. Li yëpp luqaa ngir na yegg, li yëpp luqaa ngir na àgg ca moom. Ci Sëñ Tuubaa mu ne wa balliqaa Yàlla na nga jotal nas mi sama woyu illahi jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaalisan mbir mu doon lu sell, li yëpp luqaa ngir mu yegg ca moom nag na yegg, loolu mooy na yegg rek. Kon salaatu bi boo ko sottee daal ci kaw yonent bi ak ay saabaam ak waa këram yëpp, na nga jotal sama woyu yi, na nekk woyu sell bu mu am lenn loo xam ne ku ko xool danaan lii yàq-yàq la, na sell lépp lépp rek na ci Yàlla rek nekk, te leneen lii xeeti nax na bañ cee nekk, waaye na yegg ci jëme yonent bi alayhi salaatu salaam. Mu ne yaa man yow Yàlla, yow yaay ki nga xam ne loxoo ñeel na la, yaa moom al ayaamu bis yëpp, wa suxóoru ak weer yëpp, bis yëpp Yàlla leen moom. Loolu xeeti tagg la ak kañ ak bakk. Kon nag comme yaa moom bis yi ak weer yi, ngel la waay Yàlla maa ngi lay ñaan zalli Yàlla nga dolli yërmande, sëlli Yàlla nga dolli xéewal ala mani ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne ismu sahiiru mooy ku siiw, ku siiw a siiw. Yonent yi dafa siiwoon seen biir. Yonent bu Yàlla mosu yónni dana la yenkewal, xamal la ne lii nga yor am na kuy ñëw mujj jamono moo koy mottali, moo koy tëj. Bu ko defee yonent bopp dana d'accord, dana xam, dana xamal nit ñi itam, nitam ñi na leen am na yonent buy ñëw, am na yonent buy ñëw. Bu fekkee fekkul ma fi te ngeen fekke ko, na ngeen ko gëm topp ko te xam ne Yàllaa ko yónni. Ndax xam ngeen ne yonent Yàlla Iisaa mooy baatinu yonent bi, ndax Iisaa biñ fi bàyyee ko rek ci la yonent bi ñëw, kon mooy jëmmi baatinam. Moo tax moom rek moom ngay gis ci alxuraan ñi ne déclaré ne nitam ñi na leen am na yonent bi ñëw sama gannaaw.
Bu ñëwee neen ko gëm, turam mooy Ahmad, musaddiqan limaa bayna yadayhi mina tawraati, waaye nag wa mubasiran bi rasulin yaati min ba'di ismu Ahmadu. Fu ne mooy baatinu yonent bi. Moo tax bu ko waxee rek mel na ni noo wax na ko, Ibrahima wax na ko, Moussa wax na ko, ñoom ñëpp wax nañ ko. Waxee saa ji rek doy na. Moo tax mu ne sahiiru mooy ku siiw, dafa siiwoon ci biir yonent yi. Wasaliman, maa ngi li ñaan nga dolli wóolu ali ci moom yonent yi fil ali, ànd ko waa këram ñëpp, alkiraam ñi da way tedd, waa këram ñi nga xam ne ñu tedd lañ fa Yàlla, ñu tedd lañ ci ay jukko, ñu tedd lañ, ay tànneef lañ. Waaye nag wa sax bi ak saxaabaam yëpp, yaa man yow Yàlla mi nga xam ne du ma dañ mukk turaam di sàkku xuyóoro ko sa yiw, du ma dañ mukk fu ma toll li nga bëgg rek, li la neex rek ci lay nekk, du ma dañ du sàkk sa yiw, say tiyaaba, du ma dañ mukk di ko sàkk. Allahu akbar. Yaa baqiyan kaw naka lii usaahidu salli ala nadbin sumaahu saahidu. Yaa baqiyan, woo naa la yow Yàlla mi nga xam ne yaay ki fee sax ba faw, kaw naka nekk gi nga xam ne moom nga nekkal lii ñeel ma, lu ma bëgg nga defal ma, usaahidu maa ngi jàkkaarloo moom, maa ngi nii jàkkaarloo moom, damaa jàkkaarloo moom, maanaam nekk gi ma nekkal li ma bëgg rek nga ne ku nekk rek mu dal di nekk, maa ngi nii jàkkaarloo moom, moom Sëñ Tuubaa, man Sëñ Tuubaa maa ngi jàkkaarloo Yàlla, wóor na ma péng ne lu ma soxla nga defal ma. Kon nag sëlli Yàlla nga doolu xol ala nat bin ci sang bi nga xam ne su maahu bokk na ci turam saahidu mooy aji seede ji. Yàlla na nga dolli xewal julli ci ki nga xam ne mooy sang bi nga xam ne bokk na ci turam yi mooy aji seede ji. Aji seede ji nag mooy Yàlla dana ko wax sahiidu, masuudu, saahidu. Sëñ Tuubaa dana ko tuddee ci biir xasaayid. Waaye saahidu gi la muy tekki mooy bu suñu borom di ko wax na ko yaa ayyuhan nabiyyu inaa arsalnaaka saahidan, saahidan goog la suñu borom dana ko yow yonent bi, ñun Yàlla ñoo la yónni, waaye nag saahidan ngay aji seede ne ñoo la yónni. Kon Yàlla doyoon na seede moom képp, waaye mu ne ngay aji seede ne maa la yónni, te Yàlla rek doyoon na seede. Kon saahidu gi ma nga ci jub loolu, dana ko tuddee sahiidu, masuudu, waaye loolu mu ngi ca kanam, danañ ci yegg si, danañ leeral benn bu ci dee rot na ci biir alxuraan, te yëpp suñu borom moo koy tuddee. Moo tax mu ne yaa bàqeen, woo naa la yow Yàlla mi nga xam ne yaay ki fee sax ba faw, kaw naka sag nekkal gi nga ma nekkal lii ñeel ma, usaahidu maa ngi nii jàkkaarloo moom, damaa jàkkaarloo moom, amul sikk. Kon nag sëli Yàlla nga dool xewal xalaa naat benn ci sang bi nga xam ne su maahu bokk na ci turam ya, fa tabaarakallaahu saahidu mooy ku seede, mooy aji seede ji, Yàllaa ko yónni ko ba.